Bokki taalibe yi, sëriñ baa ngi leen di nuyu, mi ngi leen di jottali ay kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm. Nee na bëggoon na ab jataayam ak yéen gudd lool, waaye incha allahu rabbi, comme ni ngeen ko xamee ci xarale yu bees yi, nee na dina am waxtaan bu mu def jëmale ko ci bu génnee ñëpp danañu ko dégg incha allahu. Waaye kon nee na mi ngi leen di jotal ak cant, di leen jotal ngërëm. Fu waay jógee, lu mu sori sori sori, nee na xam na ko. Mi ngi sant bokki dëkkandoo yi, di sant yéen ñi nga xam ne di ngeen jóge ci gox yi sori ñëw fekk si ko. Liggéey bi ni ngeen ni mu ko bëggee woon, nee na defe ngeen ko nu kawe njortam noonu. Nii ci xolam sedde, nee na yàlla na Yàlla serle seen xol noonu ci barkeb Seex Isaa. Sant na, gërëm na. Nee na kàddu yi mënut a weesu cant ak ngërëm ak ñaan. Di ñaan ñu teew fi nëgëni déwén ñun ñëpp, àndandoo liggéeyal Seex Isaa. Mi ngi sant jigéen ñi nekkoon ci waañ wi. Yal na Yàlla defal leen ak jàppandal, defal leen tawféex, defal leen barke ci seenub sëy. Mi ngi sant mag ñi, jigéen ñi, xale yi. Nee na yal na Yàlla jàppale leen ba kenn ku nekk li nga xam ne moom la nësër te jublu ci tedd ak teral ay waajuram, suñu borom jàppandal ko loolu ak lu mën a doon. Sant na, gërëm na njabootu boppam gi, sant na ñëpp, gërëm na leen. Woote na, wuy si ngeen, defe ngeen ko ni mu ko bëggee. Kon nee na alhamdulilahi rabbil alamina, yàlla nañ ko teewe na ngeen déwén. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fu waay nekk mën naa tàllal loxoom, sëñ bi def ñaan. Amin, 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 amin.